Fàttaliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu ko bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa, gisaguma ko, seetlooguma ko.
Ñoo ngi bal xaq ñépp tey balu xaq ñépp. Yàlla nañu Yàlla boole jéggal. Di fàttali sunu bopp, nu fab sunu pas-pas, sunu wax, sunu jëf lépp teg ko ci taqwallah. Bu nu koy wuy ji ñun ñépp par kenn, Yàlla na nu fekk nu doon dëgg dëgg jullit. Nun bindeef yi, moo xam muy aw nit wala yiy dox di doxi seeni soxla, ñenn ñi di doxi seeni soxla jaar ci suuf si, ñenn ñi jaar ci kaw jaww ji, ñun ñépp dañuy tooñ. Waaye su ma ko gënee jegeel jëm ci nun nit ñi, nga xam ne mën na noo waxante, ku ne di dégg sa moroom, di gisante, ñun dafa mel ni kenn dàquñu cee tooñ. Tooñ googu nag dafa séddalikoo ñaari xaaj. Benn xaaj bi dañu koy tooñ suñ moroomam jaam, mu tudd tooñ. Benn ba tudd bàkkaar, te mooy luy dox suñu diggante ak suñu Boroom subhanahu wa taala. Suñu Boroom nag subhanahu wa taala moom bam ca féetewoo, nee na bis bu set bu jant fenkee dana yónni ñuy wax. Ñu bari ci ñun duñ ko dégg. Man mii ca ñi ko du dégg ca laa bokk. Du ma ne kenn du ko dégg, waaye bari na ñu ko du dégg ca man ca laa bokk. Naan yéen nit ñi, Yàllaa ngi nii ubbi ay buntam di tendeefam, soxlawul lu dul ku ko jéggalu mu jéggal la. Yàlla na boole jéggal. Su sàgganee dégg ko ni man ba jant bi so, bala ñépp a tëdd, muy wër ci mbedd yi ak ci ëtt yi di ko wax: yendoo ngeen tooñ, lenn la bàkkaar la, lenn seeni moroom jaam ngeen ko séqal, danaa ci dikk. Bàkkaar ba nag sunu boroom mi ngi koy séqal wax na, waxoon na ca suba, kenn dégg ko, waaye mi ngi nii fas yéenee waxaat ak yéen bala ngeen a tëdd di nelaw, te xamu leen ba xam da ngeen yeewu waaw wala déet. Kenn ku nekk na tuub mu jéggal ko, ndax ma nga ubbi ay bunt tuubam di tendeefal. Tendeefal nag mooy koo xam ne tàggoo ngeen muy dem di xaar nga jox ko dara. Lu yëngu rek mu defee da nga koy woo, lu yëngu rek mu defee da nga koy fott jox ko dara, ndax ma nga doon séentu dara lu mu war a jële ci yow. Moo tax tooñ yu rëy yi ñu koy tooñ te muy ay bakkaar, benn bu ci nekk am na lu ko mën a far ni ndox gaawee ci sawara. Yàlla na ko Yàlla déggloo. Kon boog Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Yàlla déggloo ay waxam, nee na amul benn bàkkaar bu nit di def te Yàlla mënu ko koo jéggal. Waaye yomb na lool mu dem rek sangu set, jàpp, julli ñaari rakaa rek, tàllal borom bi ay lox, ay yox, mu jéggal ko. Lu yomb la. Waaye am na ñoo xam ne bokk yi mën nañoo yëkkati 30 kilo muy ak weñ, am nañu man 40, am nañu man lu ko ëpp, kenn ku nekk nam toll. Waaye am na si ñoom jafe na si ñoom loolu ñu yëkkati ak satala dem jàpp rek julli ñaar rakka. Am na ci ñoo xam ne mën nañoo xëy dox 6 kilomètre bis bi sax ñu dox ko, waaye jafe na leen lool, diis na ci ñoom ñu dox 10 mètre ak 6 dugg ci jàkka ji, wala sax 500 mètre dem ci jàkka ji. Waaye am nañu yomb lool yëkkati sax 50 kilo gàddu ko dem ak moom. Waaye jafe na ci ñoom lool mbàjj mañ sàngoo jamonoy sedd ñuy salaatu, ñu yëkkati mbàjj ma dem julli ci, jafe na leen lool. Te loolu lépp kat sunu borom moo ngi ko bind foo xam ne fii su ko nit ki tuubut da ko koy delloo ëllëg, musiba dal ko. Waaye Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na amul bàkkaar bu nit mën a def bu mu ca naagu mukk. Wax suñu borom jami leeral mooy laa taqnatu min rahmatillah.
Yaa ibadiya alladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaxfiru dunuba jamia. La ko waral mooy innahu huwa algafuru rahim. Moom la suñu Borom di wax ci aaya boobu. Yonent, addis bi may wax nii, ba ko yonent bi laata mottali, dafa wax ne Yàlla mooy wax ak yéen: walladina ida faalu faaxishatan aw zalamu anfusahum dakaru llaha fastaxfaru li zunubihim wa man yaxfiru zunuba illa Allah. Kenn du ko jéggale ku dul Yàlla. Waaye nag di def te tey ko la ñuy bañ. Njégal googu li muy yomb yomb kat, kañ ca jublu mooy koo xam ni kii dafa juum, wala mu xelam neexul muy juuma ko juumaat. Waaye koo xam ne day fab jéggalu teg ca pegg ba, tey ko tayaatoo ko def, Yàlla mën na koo jéggal de. Waaye kum ko defoon tey nit moom, da nga ko seetaat ak moom. Mu dellu wax ne ku jàpp njàpp mii mu def moom ba àggal, fekk daa jàpp ba noppi toog fa tuuti, su noppee mu jóg julli ñaari rakkaa yoo xam ne xel ma dana lapp ci lu mas a def te mu xam ko, Yàlla xam ko, wala mu mas koo wax nit te kooka faatu na bu yàgg te mënatutoo dem ca moom naa ko jéggal ma ko. Waaye xel maa nga ne lapp ca lam defoon, mu tàllal ay yoxoom Yàlla ne: Yàlla, Yàlla nga ma jéggal te jéggal ma sama digganteeg diw. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na Yàlla mën na caa jaare jéggal ko ay bàkkaaram yépp la weesu te teyu ko woon. Dellu wax ne loolu ma junj ne dox ay mètre jëm ca jumaa ja wala jàkka ja, nee na ku ko def am na fu ñu ko ko bindal te mën a jullee këram. Dellu ca teg ne dem nga ma tax di wax mooy dem goo xam ne daa dem ngir julli ci farata ne ñépp, farata joo xam ne ba nga koy laata julli waaj na waajtaay wam laaj, bu laajee sangu sangu na, bu laajee jàpp jàpp na, dem teewlu julli ga. Teewlu nag buñ ko dee jàngale day mel ne buñ ci joxe misaal am na ñu jafe, waaye day mel ne tey jii ñu amel la xaalis bu ñuy wàññi dala ko jox, teg ja ngay def ba bu waa ji bëggee laxas naxasaale wenn këyit bàyyi mu rot sax yaa ngi koy xool. Loolu mooy teew kuy wàññi xaalis di la jox boo xam ne fekk na nga soxla ko lool. Ku ne xam na ne xel ma ak gët yi lépp ci li waa ji wàññi la, ba xam dana ko jéem a dirib leen de wadal wenn këyit wala mu boole yaari këyit tudde ko wenn. Kay wàññi sax mooy gën a moytu loolu moom, ndax bu joxee yaa tudde ko wenn ñàkk na aw këyit, waaye ki ñuy jox moo ci raw tam soxla. Noonu la ñuy teewloo. Nee na loolu ku ko def doonte tàllalagut ay yoxoom Yàlla, Yàlla mën na koo jéggal la jiitu ci ay bakkaaram, te gannaaw ba tegaatu ca yu mag. Lu mag nag fu mu tegee ci fu tuuti du ca xaj, da koy nëbb. Yàlla ñu ca Yàlla musal. Mu dellu ca teg ne bis ni tey aljumaa, ku ko waajal nam ko war a waajale, dem ca jumaa ja, boole ko ne pat, du jóg di defar sàppe yi ginnaaw bu ñu toogee ba tàmbalee def xutba bi, du fortosu kenn, du jóg naan kenn kaay toog fii. Nee na ku ko def su génnee jàkka ji, Yàlla mën na caa jaar jéggal ko ay bàkkaaram. De ne ci jàkka ji lu mu laaj dégg. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: man massal xasa faqad laga. Koo xam ne daa xoolaat montaram dong réglé waat ko, na ko wóor ne bari na lu ñàkk ci yoolub jumaa. Yal nañu ci Yàlla musal. Ku naan diw ñëwal toog fii nag fekk ña ngay xutba, faqad laxawta. Ku ne ko noppi it moom itam da cay duggaale. Man qaala li saaxibihi ansit wal imaamu yaxtubu faqad laxawta. Kon boog lépp luy tax a am njëggalu sunu Boroom jar na wut dalli koŋ, mooy dalli weñ di ko doxe ba mu xar. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi muy dénk Muaz ibn Jabal da ko ne ragalal Yàlla sa kem kàttan te def loo man ci sa yaram, jaamoo ko Yàlla sa kem kàttan. Inda kulli shajaratin wa xajar, mooy fu am Ñax ak fu amul ñax, mooy fépp ci suuf si rek, foo mën a nekk rek. Saa boo yëgee nag ne def nga bàkkaar, gaawal tuub, bul ca yeexamtalu. Yeexamtalu faatu mën naa ne ci diggante bi, gàllankoor mën naa am ci diggante bi. Bu dee loo xam ne yaa ko xam, yaag Yàlla, gaawal ne Yàlla jéggal ma. Su dee loo xam ne dana fàng it, neel Yàlla duuma ko ci, tuub. Moo tax ci bunt bu ubbi ko boobu diggante suñu boroom ak nun ci wàllu jéggale bàkkaar, yonent bi jàngale na ne ku def bu rëy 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 sax, moom moo koy jëkk xam ñëpp, na gaaw tuub. Tuub nag nañ koy defee mooy kuy dox ba yàgg mu jóg ci xalu sawara. Yàlla xam na ni kenn du koy teggee sa tànk, bu ko ci tegee it, bu ko teggee itam ba fatamtu ba dal, day jàpp ne fu mu teggee tànkam rek xalu sawaraa fa nekk, da koy xool ba mu wóor ko ni xal nekkaatu fa. Noonu la ñuy tuube. Wala boog koo xam ne daa lekk lu ëpp wàccu, ku amum xel ku ne xam ne du wàcc war di ko lekk. Noonu la ñuy tuube, ndax rëcc rëcc yi dañ ñoo mooñaale ak moom biñ tuddee insaan rek. Kon boog ki yées su nun mooy koo xam ne kii day def ba mu wóor ko ne def na, du ko teg fenn, jàpp ne moom Yàlla topp ko dara. Ah, am na ñu ko Yàlla, am na ñu ko may nag, waaye li muy saa su ne nay tuumaal boppam ci ne moom mii Yàlla gën a topp ci lay bokk. La cay topp mooy suñu diggante ak suñuy moroomi jaam. Sëñ bi jàngale na ko ci téerim boobu ñuy wax Al-Jawharu Nafis, waaye ca Al Axdari. Tuub googee day ànd rek koo mas a tooñ te muy nit ci alalam ak ci deram, su fekkee mi ngi dund nga dem ne ko jox ko loxo ne ko damaa def nangam, baal ma. Lu jafe nag la, dafa am ñoo xam ne dañoo rëy, ni ñu rëy seen diggante seen borom ba duñ ko tuubal ay bakkaar yu ñu ko def. Te ba ci gën a rëy bokk na ca faatu waxtu te amoo ngànt, faale wuñ ko. Waaye bu dee seen moroomu jàmm moom dañ naan xalaatuma ko, ndax mooy diw, maay diw, maa ko gën a def lii wala moo ko gën a def laa. Waaye nag bis dana ñëw, góorgóorloom yooyee mu doon def, defe ne ma nga ca te fekk nekku ca. Lam am ak néew ci lu baax, bu fa ñooñu nekkatu, kenn nekkatu fa, kenn nekkatu leen fa, dana ko mas a fay de. Fa mu koy fayee, lam koy fayee da koy soxla lool, ndax ñii mu ko amee loon te jotul leen a jéggalu bañ jéggal ko, su seen lu baax desee diis ca seeni balaas, dañuy wëri ku leen ameloon àq nga fay leen, ñu diisale ko seeni bagaas. Kookee buy fay ba amatul dara, ñu tàmbali di ko sëf nag ca seen ñooy soxlawul, seen bagaas yi ñu soxlawul, mujj mu gis gan fa saara xaasiran daluxan laa lahu, ni ko sëñ bi waaye day mujj gis gan te du dese dara ci lu baax la ko diisal safaan ba. Kon boog nañ gaaw tuub bala moo weesu suñu diggante suñu borom suñu bakkaar. Te suñu moroom jàmm muñ amee loon xàq ci wax, ci jëf, ci jëw ko ak loo ko wax mu dégg ko, kenn ku ci nekk waaxu ba fa moom mu wax ko ko. Dana metti nag, ndax leneen mën na caa juddoo, waaye na xalaat bis ba ñuy peese, ku ko teg ci sa kanam rek dara du rëy ci yow. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin.
Fàttaliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu koo bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa gisaguma ko, seetlooguma ko.